Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, Fatoumatta Jobarteh. Yoo, bii de n fele Banjul siloo kaŋ jaŋ, n fintita le ka moolu ɲininkaa, ɲininkaaroo miŋ ye a loŋ ko sunkuru doo loŋ, a niŋ kambaanoo be date kaŋ fo sanji 6, i be kanoo la fo sanji 6. Silaŋ feŋ maŋ duŋ furi ka naa futuu doroŋ, kambaanoo baamaa taata a baadiŋo ɲiniŋ a ye, a ko kewo ye a futuu, kewo felente ŋa a ye baadiŋo ɲiŋ futuu saayiŋ. Saayiŋ sunkutoo heenaŋ a be jaakali daa to silaŋ a be frustrate le. Saayiŋ, feŋ finti la moolu kaŋ ŋa i ɲininkaa muŋ daliila le ka a tinna wo ka ke society kono, wala muŋ daliila le ye a tinna kewo baamaa taata musu doo ɲiniŋ a ye naŋ, aniŋ i ye muŋ advice le soto ka a dii sunkutoo ɲiŋ na. Ali abaraka baake, n be a fo la le doroŋ, n be ali ye jaŋ Banjul TV, ali abaraka.
Niŋ nte la sister, n be yaamaroo meŋ dii la a la, musoolu ka kari so wo siifaa ka i soto. Parce que i ɲaa be a la misilimeyaa faŋo to, i ye meŋ fo, diinoo faŋo ye meŋ fo sabatindi. Kee wo kee, i la musu foloo, i la alifaalu le ka a tomboŋ i ye. Because diinoo ka meŋ fo jee, wo mu ne mu, alifaalu le kaabila kendoolu loŋ, mennu ka i diŋolu kuluu misilimeyaa diinoo kaŋ. Saayiŋ niŋ ite niŋ moo a kacaata fo ali futuu kumoo be, ite maŋ a loŋ muŋ ne mu, aniŋ i la alifaalu la kaŋo meŋ baŋ beŋ, niŋ Ala maŋ mantaa beŋ, kuwo ɲiŋ buka naa taa. So niŋ a siifaa ye meŋ soto fo ka pare, nimisa kuwo loŋ, bari kewo te a faŋ sawoo de, because niŋ a be alifaalu la kaŋo nooma, a te kuwo ɲiŋ ke noo la. Saayiŋ nte si yaamaroo meŋ dii noo musoo ɲiŋ na saayiŋ, a si wakkili a faŋ ye Ala muta, a ye Ala daani, a ye a so kee, niŋ a ye moo kendoo je meŋ si a samba noo, a ye taa futuu.
Benn jànxa la, mu ngi date boy faram ba 6 years ñu ngi date. So ñu ngi date léegi, almost they want to get married. Kooku yaayam de indil ko mbokkam, mu ne mu takka ko, léegi takka ko ba pare, léegi jigéen bi mu ngi nale foofu noonu, mu ngi frustrate, mu ngi hardworking, xamul sax lan la moo def. So ñun dañ génn si biti di laajte ñi lan moo dee tax loolu di happen.
Ok, sister, loolu daw na yaram, loolu métti na. Góor bi war na moo am yërmande, xam ne moom day one moom ak kooku noonu la, maybe kooku suma maas la. Boy bi si boppam lay waxal, boy bi suma maas la, amul dara, xam nga, comme nga dajee doomi aadama boo xam ne apprécier na la, ngeen nekk lu yàgga ba Yàlla ubbil la yoon nga tukki, Yàlla tamit wërsëgal la, maybe sa wërsëg tànga. So loolu waroon ngaa mun a bégal koo xam ne moo nekk si gannaaw. Waaye yow sa waajur yi suñ jëlee keneen andi, war nga leen a won ne am na koo xam ne mu ngi si place bi.
Ok, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow tamit di la wax jërëjëf si sa liggéey bu ngay def nii, because ñun Gambians yi lii lañ soxla. Ñu nga xamante ne dañoo bàyyi seen yëpp dugg si kër yi, si shop yi, di ñëw di interview lan mooy xalaat nit yi si problème buy xew si jamono bi, spécial jamono bu ñu nekk nii. Laajte boo laajte nii lu am solo la. Ndaw si ak boy bi ñoo yàgga nekka. Mun naa wax depuis gars yi amuñ dara, ba Yàlla def ne boy bi am na. Te boy bi bu mu demee ba mu am, mu bugg a takk ndaw si, waaye yaay boy bi mu bañ, dem isil ko mbokkaam.
Sunkutoo si sabari doroŋ. Niŋ a je a niŋ kewo maŋ futuu. Niŋ Ala kiita meŋ na, joŋ te wo fonko noo la. Because Ala maŋ i karoo safee, wo le ye a ke i maŋ futuu. So niŋ Ala ye mennu karoo safee ko i be futuu la, i be futuu la. So sunkutoo ye a ke sabaroo ti doroŋ, a ye a ke sabaroo ti. Meŋ mu kewo fanaŋ, a ye jamfaa ke le. Kewo ye jamfaa ke le. Niŋ moo wo moo be ɲoo bulu, ali be ɲoo bulu, ali be ɲoo bulu, ite maŋ feŋ soto. Ate ka sponsor, a be sponsor la. Fo Ala taata a ke, a taata a ke saayiŋ, ite i la moolu naata a fo i ye ko, haa, n na musoo le ɲiniŋ i ye. A jiibee doroŋ. Kewo ye a buloo bula, a ye a buloo bula domandiŋ. Bari musoo si sabari doroŋ.
Loolu mooy jamfaa si wàllu yaayu boy bi. Loolu jamfaa la. Def na lu nga xamante ne Islam buggul ko. Because tas yaakaar, loolu dafa ñaaw trop si bani Adama. Waxuma la jullit de, because jullit ak christian bi yëpp benn lañ. Yëpp kanaa lu ñu gum rek moo uute. Waaye yëpp benn la. Man lu ma wax boy bi, njëkka si boy bi, nit dafa nga war a am ngor, nga sàmm sa ngor. Moom boy bi mënoon na naxante ak yaayam, even su fekkee sax dafay dem utal ko lu nga xamante ne mun na ko kontaan loo, mu ñëw jox ko, mu ne ko: "Yaa, man ak jànk bi fu ñu saatee, wax dëgg moo ne Yàlla, ba fu mu toll nii, su ma ko waree jamfaa, loolu dafay nekk métti si man bu nga xamante ne mun na ma rey ëllëg, te mun na jox jànk bi stress bu nga xamante ne mun na ko dugal si lu nga xamante ne baaxut, mu dem rey ko. Te kon mu ngi mel ni rey boobu man maa ko cause, because maa ko disappoint. Disappointment baaxut.
Saayiŋ bii musoo bataa kono, i ye muŋ ne soto ka a fo musoo ye?
Nte si meŋ fo a ye doroŋ, a ye sabari doroŋ. A ye sabari. Ala niŋ sabarilaa loŋ. Nte si wo le fo noo a ye. Haa. Ok. Nte Sidiki Fati. Sidiki Fati. Haa.
Fati Haidara.
Ok.
Maka Fati Mondo Banjul.
Non, non, Fati Haidara, ntelu Sirifoolu le.
Waaye jigéen bi tamit su nekkee ne demeewul fa noonu yëpp, am lu ma nekk di explain side boy bi, na xam ne moom su ñàkkee góor boobu noonu sax, ak luñ munti yàgga yàgga, am ñàkka na ko, waaye na jàppa si Yàlla, xam ne Yàlla mu ngi ko fa nekkal, mun na moo am koo xam ne moo gën a baax kale, na gën bugga kooku noonu am more than nu mu buggee woon kale. So it's life, life goes on. Because betrayals moom du dee ñàkka am, du ñàkka si góor, du ñàkka si jigéen. So àdduna la, Yàlla am lu mu la wërsagal mooy sa wërsëg. Seen time dunda, seen time dunda la am. Su jeexee am tamit jeex na. Waaye su nekkee tamit jeexut, still Yàlla mun na koo indiwaat si moom. But like mbokkaam yi fuñ ko dugal foofu noonu xat na trop. So da nga gis ne sa mbokka su la dugalee, keneen bugga laa dugal, da ngaa bañ bu keneen bi, sa mbokka bi ngay jël, obviously, su nekkee ne waxante dëgg la. Waaye tamit kooku noonu ñàkkut Yàlla daal, na téye Yàlla, mu xam ne Yàlla moo ko joxoon kooku noonu, gaay date for so long, maybe am njëriñ na ko lu bari, waaye mu faate loolu yëpp, xam ne lu dul jeex amut su dul nguuri Yàlla. Loolu laa amoon advice boo xam ne am mu ngi si ñoom ñaar yëpp, both boys and girls.
Jooni, honno a heɓi ko haala e debbo on?
Debbo on? Debbo on ko mi waɗay mo advice hakkunde makko e ɓiɗɗo an on. Ɓe wondi duuɓi 6. Ɗum ɗo fof ko caakaane. Goonga nak e caakaane yaadata. Ko waɗaynoɗaa, ko o waɗayno hakkunde makko e gorko o caakaane ko, ɓe muññondira. Ɗum alata jooni, ko goonga on. Si gorko makko haalanii mo, waɗu ɗum, o waɗa, accu, mi acci, yahu, mi yahi, wota yahu, fadam haa mi para. Acca haa o para. Hara jeddondiral waɗaani heen, piiro waɗaani heen, sonko waɗaani heen. Jam heɓo. Eey. Ko ɗum mi heɓi ko mi haala heen.
Jaaraama, baaba.
Eey, min ko Samba Ba woni innde am.
Samba?
Ba.
Samba Ba.
Eey.
Man de suma xalaat bu gàtt kañ. Te yeneen kilifa yi sax dañu wax ne sax bi within 1 year daal mu ngi naa sëy. Waaw, waaw. Waaye ay 6 years kañ, su demee ba egg ay 6 years, kon dafa noo kon ñooñu caaxaan moo leen tax a jóg, waaye nekkut yëfi sëy daal. Waaw, suma xalaat bu gàtt daal, na dem sëy ak koo xam ne kooku la ko yaayam isil daal.
Te ñu xam ne Yàlla moom rek la ñooy jaamu. Kon suñ delloo suñu xel si loolu rek, balaa nga def any decision, da nga dee delloo sa xel si Yàlla. Loolu moo tax ñu ne la nit, soo demee ba nga mer, demal naan ndox nga teey ba sa xel ñëwaat, nga mun a xam lu ngay def, lu lay dimbale ëllëg, lu lay njëriñ ëllëg. Jànka bi, loolu rek mooy solution am bi. Na teey, mu dem ut ñaan, di naxante ak boy bi, ba mu mun a jubóo ak yaayam, yaayam xelam ñëwaat si moom pour mu nangu ñëw takk ko. Si defee loolu rek, dafay am yoon.
Benn advice lay am rek pour waajur yi, moo nekk sëy, néegi sëy dafa xat. Te ñaar ñu buggante rek ñoo si mun a nekk te ñoo mun a muñalante. Tey nga am koo nekkal for ages, nga toog bés rek, nga ne da nga shift to somebody else, takka kooku, bàyyi kële. Dëgg la, ki nga bàyyi dina am métit, dina am naxari xol, waaye tamit ndax ki nga takka ak ki nga ko forcel pour mu takka ko, ndax dinañ mun a dem? Loolu mooy question. Because sëy nekkut comme lu ma la wax, nekkut comme ñaar ñuy ànda la rek. Nekkut dafa neex ngeen ànda, mu naxari ngeen tàggoo. Da ngeen a sëy pour am njaboot. Da ngeen a sëy pour a lifetime. Sëyal, sëy am njaboot, sëyal njaboot yi. Lifetime la, nekkut benn bés, nekkut ñaari bés. Te ñaar ñoo xam ne xëj na naka la, love nekkut seen diggante wala amut cofeel bu nekk seen diggante, dina métti trop pour ngeen bokka benn lal boo leen a fanaan every guddi.
Niŋ ɲiŋ ne la luŋ foloo ti pour ka Banjul TV jiibee doroŋ, m be a fo i ye subscribe moolu la channel o to, i ye moolu la video like, i ye a share.